Rawatina mbokki internet RTS Dakar, ñi ngi fii si Mbirkilaan seet si fi benn soxna boo xam ne jàmbaar la si liggéey lool. Ñu ànd ak moom, ñu ngi nii, ñëw nañ fi nga xam ne fi lay liggéey, di fi def maraîchage si tool yi. Xanaa soxna si ñu ànd dugg si biir, ñu xool lan moo ne si biir.
Assalamu aleykum bandiraɓe Sénégal, mi salminima. Jam ngeen yendoo, mbaa jàmm ngeen yendoo, jàmm ngeen fanaane, mbaa jàmm ngeen yendoo, jàmm ngeen yendoo, mbaa jàmm ngeen yendoo.
Waaw, dañu bëggoon, ñi ngi si tool yi. Léegi nag bëggoon nga expliquer ñu yi nga xam ne moo ne si tool yi. Buñ paree nga expliquer ñu lan nga daj mu door a taxaw nii, ak ñen ñoo la si jàppale ba nga yegg si fii nga yegg si.
Lan moo ne ci tool bi wala ñan ñoo ne ci tool bi?
Lan nga def si tool yi?
Lan lañ def ci tool bi?
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen nuyoo ba pare. Tool bi nag toolu groupement féminin la. Ay jigéen a ko bokk. Jigéen ñu bari ñoo ko bokk. Ñu dagg ko ay par tool. Kenn ku nekk ak sa wàll. Fii nag yomb na yombut. Dëgg Yàlla sonn nañ fi itam. Ndax gis nga lii kànja la. Am na kaani. Am na ñambi. Am na batañte. Am na jaxatu. Am na haricot. Am na mbuumu saab-saab. Yu bari daal am na ci biir tool bi. Waaw, am na naana. Lépp a ngi ci biir tool bi.
Tool bi ba nga ko commencé di liggéey yàgg na wala yaa ngi si door a dugg?
Déedéet, yàgg na. Yàgg na moom, ndax am nañ ci léegi presque bii. Am nañ ci 5 at. Ñu ngi ci jéem daal di defar nii di bay noor. Du lii rek la ñuy béy de, lii mbayum nawet mi la. Lii rek duñ ko mbay de, lii mbayum nawet bi la. Bu noor bi jeexee lii lépp dañ koy dindi. Dikk nag ci supame, salade, ay navet, carotte, façon mbayum noor bu nekk. Fi mu ne nii lii mbayum nawet la, lii nawet la nangu. Ndax soo demee ba mu yàgg, boo demee ba nawet bi jub si, tàngoor bi lii moo mën a dund. Lii moo mën a dund ci tàngoor bi. Léegi nag su lii jeexee, nawet bi jeex, léegi nag ñu dem nag ci salade si ak supame bi ak ay carotte, ay navet, lujum yi daal. Ak lu ne dañ ko fi béy.
Kaar kaar ñëw nañ ci tool bi. Gis nañ ni li fi nekk si xeetu yiñ fi bay bari na. Gis nañ employé yi ñu ngi si biir. Xam naa après daañu dem si ñoom wane leen. Mais yomb na pour nga di ko def sa doole bopp wala daa am ñu la jàppale si liggéey bi?
Ñun nag fi ne nii, fi ñu toll nii, suñu doole bopp lañ demee nii. Projet bi bii nii, PSD jant bi la xaw ma. Bii ñu doon jàppale. Boobu moo ñu fi defaloon barbar yii. Moo ñu ci jàppale woon, jàppale ñu ci semence. Jàppale ñu ci yu bari. Waaye ñu dem ba si biir, clôture bi moo yàqu. Looloo tax tool bi toll fi mu toll.
Est-ce que mën nga demal sa bopp wala soxla nga ku la dimbali?
Damaa soxla ku ma dimbali, soxla ku ma formé. Waaw, soxla nañ ku ñu dimbali. Soxla nañ ku ñu jàppale, ndax Macoumba Diouf. Barba lii nga gis nii tey ñu def ko nii. Macoumba Diouf moo ñu ko jox. Moo ñu defal lii. Wax dëgg Yàlla ñu def ko, mu ànd ko Balla Ñaa ak xale yi dëkk bi, ñu jàppale ñu ci grillage bi nga xam ne moom moo tax lii dong ñu bay ko ci.
Waaw, xam nga kër gi lañ jóge ñëw fii, mais dañu gis ni dafa mel ni da ngay yëngu si élevage.
Waaw, damay yar ganaar moom.
Waaw.
Yarum ganaar moom, moom la ma presque ñëpp xamee. Waaye lii moom dama ko fonk comme ni ma fonke ginaar. Ndax soo seetloo Sénégal, li ci ëpp bay dunde ak yar lekk moo fi nekk. Soo yoree say ginaar, am lu la bett, da ngay jàpp rek dem jaay. Soo béyee lii tam ba mu ñor, bay dunde la tudd. Kanja gi fi ne ñu ngi ciy togg di jaay ci kanja gi. Bu salade ñoree tam ci la ñuy lekk. Bu carotte ñoree ak supame ak tamaate, au lieu ngay dem marché di ko jënd, da ngay ñëw ci tool bi wattu ko. Wattu sa tamaate, wattu sa supame, carotte, navet, tamaate. Boo demee looy jënd? Looy jënd? Bay dunde la ñu wax.
Waaw, ñu gis ni bi ñuy ñëw ñu ngi jaar ci télé bi, fu ñu jaar ñu ngi maire Ndeye Codou, maire Ndeye Codou, politiciens yi ñu romb, mel na da nga yënguwaale si politique de.
Waaw, dinaa yëngu ci politique, waaye dama yore départemental GPF. GPF bu Birkelane. GPF niveau national bi Khady Ndaw jiite. Man maa yore département Birkelane. Ba noppi di yëngu tam ci politique.
Léegi kon ñu doxantu dugg ci tool bi xool emploi yi nga xam ne ñu ngi si biir ba xam ni ñuy liggéeyee.
Waaw, nañ dem.
Dëgg la, ñu doxantu si tool bi parce que fekk nañ fi emploi yi nga xam ne ñu ngi liggéey. Xam naa ni gàtt gàtt lu mat 30 personnes ñu ngi si biir. Ñu yegg si ñoom xool nan la demee noonu. Lii moom ay kaaw la wala?
Lii dañ ko defar nii.
Bu ñax mi wàccee, dañuy jël neefere yi, mooy bio bi. Jël neefere bi, yëkkati lii, sotti ci neefere bi, def ci dóom, ubaat ci ñax mi, di ko roose. Moom la ñuy remplacer engrais bi.
Ah, comme daal fii mën naa jàpp ne daal da nga wax ne fi ngeen di defaree engrais bi.
Waaw, fii.
Ok, bisimilah.
Muy neefere ginaar yi, neefere kii, ndax ginaar gi boo ko yaree, neefere bi doo ko sànni. Doo ci sànni dara.
Kon daal ginaar bi yow sànni woo si dara.
Xanaa Kese.
li nga xam ne donc yi daal nga si sànni. Li nga si boo jaayee yi nga xam ne mooy kii moom ngay liggéeyee engrais bi. Li nga xam ne moom ngay def ci tool yi.
Mu ngi nii.
Jërëjëf. Ñu doxantu yegg fii si biir. Waaw, kaw bii ñu jàkkaar lool, est-ce que mën nañ xam lan moo fi nekk?
Kaw bi ndox la. Robinet bi fee la nekk. Ndox la, nawet bi moo tax utiliser wuñ ndox mi. Te it am nañ beneen problème ci tool bi. Ci ndox. Ndax ndox mi dafa seer. Li tax jigéen ñu bari itam téye seen loxo, ndox mi dafa seer. Li nga ciy béy da ngay dem ba ci biir, doo ko mën a jotaat ndax ndox mu seer. Ndax fi mu nekk nii salade boo ko béyee weer ak 15 fan la. Léegi salade si xëy na mën na fay ndox moomu. Waaye bu salade arrêté, leneen li ngay béy du nekk ay weer, ay 2, 4 weer, 5 weer, comme soble. Soble dana am 3 weer. Wala kaani wala yooyu. Su ko defee nag, bu fekkee amoon loo fayee ndox, da ngay dem di wëri di fay. Ndox problème la ci ñun ci biir tool bi. Comme ñu amoon teen, yore pompe yooyu. Amoon na benn projet bu fi jaar ne dinañu ko defaral. Ba léegi gisaguñ leen. Waaye lii moom mbalka la. Pour di ci teg ndox, pour ndox mi sedd, pour ñuy roose. Waaw.
Waaw, ñi nga xam ne fekk nañ leen fi ñuy liggéey, si dëkk bi lañ ne wala yeneen dëkk la ñuy ñëw di xëy si di liggéey si fii wala?
Lii doomi dëkk bi la. Doomi dëkk bi ñoo gëm seen bopp. Wax dëgg Yàlla, xam ne mbéy mooy bénéfice Sénégal. Bala ñuy mbëkk gaal wala ñuy dem fenn, wala ku ci jàngatul wala booy jàng sax, da nga war a fonk mbéy ak yar. Loolu la doomi dëkk bi ànd nag former seen association bi, fas yéene delluwaat ci tool yi, fas yéene di yar. Doomi dëkk bi la.
Waaw. Bu ñu jógee si tool yi ñëw si kii léegi ginaar yi. Est-ce que mën nañ xam race ginaar yi? Ginaar bi ban ginaar la?
Bii vraiment la. Bële taxaw ne le nègre de soie. Yu bu gàtt bi anamu bantamba. Bantamba. Yooyu moo fi nekk, nègre de soie, bantamba ak ay bleu de l'Inde ak ginaar yi Sénégal, ginaar yi réew mi. Waaw, ñoo fi nekk.
Bi ñu ñëwee da ñuy wax ni dama génnee ba jaay bay door a bëgg wutiwaat. Kon mën nañ ni fii place yi ñu dugg yëpp daal mën nañ ni day fees ak ginaar.
Waaw, tamxarit bi ci lañ jaay.
Ci tamxarit.
Ci tamxarit bi lañ jaay. Fi mu nekk nii dañuy préparer pour foire. Jëlaat yeneen xeeti ginaar pour indi ko. Indiwaat yeneen pour gàmmu gi tam. Yeneen pour gàmmu gi. Waaw, moo nekk nii. Gis nga
ginaar bii de moom li ma koy gis bëriwul moom.
Nègre de soie boobu mooy nègre bi.
Waaw.
Mook bi yëpp nègre la.
Mais yomb nañ wala ginaar yi?
Déedéet, ndax ñaar yi 30 000 lay jar.
Ñaari ginaar yi.
Waaw, yooyu 30 000 lay jar.
30 000.
Waaw, yii itam kii bi mën naa jar moom itam 40 000 wala li ciy wàññi ko du bari daal bii. Ndax bii pur sang la. Nègre kii bantamba bi tam noonu lay jar 30 000, waaye gis nga moo ci jur yi.
Est-ce que mën nañ xam ginaar yi da nga leen a am nen bi boofal leen ñu toj wala cuuj bi nga amoon?
Déedéet, damaa jël nen yi boofal ko machine bi mu toj, ma kii leen, ma yar leen. Comme yële rek gisoo ya nga fekk fee.
Waaw.
Kii la ya nga fekk fee cuuj la. Waaw, ci machine bi la tojee.
Kon Da nga yor machine fii si kër gi?
ay nen la woon. Dama yor machine, dafa paan, ma yóbbu woon ko Touba. Xam naa dina ñëw feeg semaine bi. Waaw, ndax nen yi bari na.
Jërëjëf.
Ok.
Sant nañ la, gërëm nañ la. Ah, dëgg la, jàmbaar nga wax dëgg Yàlla, parce que biñ ñëwee fii si Mbirkilaan ba ñëw si tool bi, wax dëgg Yàlla vere nañ ni xam nañ ni daal weddi gis bokku si, parce que fekk nañ fi ñi nga xam ne ay xale yu góor la, ñu ngi liggéey ci tool bi. Kon wax dëgg Yàlla daal mën nañ jàpp ni yaa ngi créer emploi.
Waaw, maa ngi
RTP Dakar mu ngi lay sant di la gërëm si sa jàppandal si liggéey bi.
Maa ngi koy gërëm may tam di ko sant ci liggéeyam bu rafet.
Jërëjëf.
Di ko seetaan toujours nag.
Jërëjëf.
Muy sunu xarit nag RP Dakar boobu.
Waaw.
Toujours ñu ngi koy seetaan.
Jërëjëf.
Ndax ñun lii rek mooy sunu bëgg-bëgg. Tool yi nag tax tool yi rek lañ yem de. Am nañ ay tool yi mboq, am nañ ay tool yi gerte. Xale yii fi toog it am na ci ñoo xam ne am nañ tool yi gerte, am nañ tool yi mboq. Ndax bay dunde moo xew. Bay dunde bala ngay jëggaane ci àll bi, li nga béy nga di ko dunde moo gën. Te xale yi ñu am jom lañ. Ni ñu béyee ci fii la ñuy béyee ci àll bi. La ñuy yare itam, ñee ngi yar ginaar, ñee ngi yari xar, ñee ngi yari bëy. Waaw, dafa daa am lu des daal. Waaw, dafa am lu des.
Kon mbokk yi suivre RTP Dakar, ñu ngi nekkoon fii si Mbirkilaan ànd ak soxna si jàmbaare Ndeye Koddu.
Koddu Faye.
Koddu Faye. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ba beneen yoon ak.
Mbaa jàmm ngeen yendoo, jàmm ngeen fanaane, mbaa Mbaa jàmm.